Ci Tamxarit, lu ci aada ak lu ci diine mooy donc thème bi nga xamante ni moom la ñu bëgg waxtaanee. Ma jox ci kàddu gi Cheikh Chérif Mballo. Naka nga jàngatee thématique boobu? Lan moo ci aada ak lan moo ci diine ci yow?
Jërëjëf. Xam nga, lu ne muy idéologie, muy religion, li buy ñëw, lu ci njëkk dafay nekk loo xam ne dafay nekk ruuxi, lu spirituel ci lay basé wu. Mu jóge nekk fikri, muy lu intellectuel, mu jóge fa nekk aqadi, muy sur le plan doctrinal, mu nekk siyaasi, muy maanaam politique, maanaam ñu commencé ko codifier. Donc ci ngay gis ci diine idéologie du am sacralité, diine mooy am sacralité. Donc loolu mooy tax religion bu mën a ñëw, substrat culturel bu muy fekk moo koy jox doole. Loolu bu amul rek, religion boobu du dem. Supposons tey fii ci Sénégal, ni nga xam ne noonu la ñu tëddee, nga bëggoon même stratification sociale u arabe yi, ñu jël ko transposer ko indi au Sénégal, du dem. Donc nit ñi seen culture dafa am solo ci ñoom. Moo tax lii nga xam ne moom mooy fête musulmane wala yi nga xam ne ay kii de deuil la, parce que suñu mémoire collective ñu ngi koy maanaam mi ngi fonctionné wu ci selon notre culture, sunu aada ay cosaan. Donc moo tax yu mel nii boo ko gisee, dafa nekk lu am solo. Nga gis mag ñi ko fondé woon des années dem nañu, yal na Yàlla yokk leer ci ñoom. Waaye seeni descendants ñi ngi ci di ko perpétuer, parce que dafa di lu baax loo xam ne dafay gën a cimenter les relations yi nga xam ne moo am entre les composantes socio-culturelles et religieuses du pays. Donc mu nekk lu ama am solo. Moo tax dañu koy rafetlu. Léegi nag du deñ toujours dans les ci aada ak cosaan boobu di ànd. Moo waraloon nga gis Cheikh Umarul Fouti radiallahu taala anhu, sunu maam Sidi Hadji Malick, aussi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum radiallahu taala alayhi anhum, ñoom ñëpp ñuy waaye wax ne Sénégal dëkk la boo xam ne diine ak cosaan dañuy xeex, mais cosaan toujours mooy gagné.
Dañuy xeex.
Waaw, toujours dafa am conflit. Léegi nag toujours cosaan moom mooy toujours jël le dessus ci diine. Tu vois, parce que buñ ko dosé wul rek, dafay am ay débordement. Voilà.
Imam, diine ak cosaan dañuy xeex, mais toujours cosaan mooy gagné. Mais laataa ngay tontu ci loolu, lan moo ci diine ak lan moo ci aada ci Tamxarit pour yow?
Jërëjëf Chérif. Bon, fi nga posé question bi, campé ko foofu, mooy Tamxarit ci lañ nekk. Lan moo ci diine, lan moo ci cosaan, lan moo ci aada? Diine, Tamxarit li ciy diine bariwul. Tamxarit li ciy diine bariwul. Benn aspect spirituel moo ci nekk boo xam ne moom la diine santaane, mooy woor. Boo demee ci Tabaski, dafa am aspect spirituel yu bari yoo xam ne diine da ko ci santaane. Jënd xar mu baax, rey ko, aspect spirituel la. Rend bi aspect spirituel la. Sarax bi ngay saraxe yàpp bi aspect spirituel la. Julli bi ngeen di xëy dem julli ji ko, aspect spirituel la. Baalante àq bi aspect spirituel la. Donc bëri na ci Tabaski loo xam ne diine moo ko conditionné, organiser ko, jàngalee ko noonu, ñu war koo defee noonu. Boo ñëwee si Tamxarit, demewul noonu. Tamxarit benn aspect spirituel moo ci nekk boo xam ne c'est mentionné légalement par la bouche, en travers la bouche du prophète Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mooy woor jour bi nga xamante ne ni mooy 10e jour du mois. Alors que mois bi yëpp, muy weer bi yëpp, dafay spirituel, parce que weer bi dafa bokk ci quatre mois yi Yàlla préféré. Tànn ko ne weer yi ay weer yu sell la, bu accès profité leen ci ngeen def ci ay jaamu Yàlla. Alors que 10e jour ci weer wi nga xam ne moo tombeek Ashura, muy jour bi ñuy def Tamxarit, benn aspect spirituel, affaire u diine, benn affaire moo ci nekk, muy woor leen jour bi su accès, royee ko yonante bi salaa salaam. Yonante bi salaa salaam digle ci tuyaaba, digle ci pay gu rëy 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 rëy. Mu ne yaakaar naa ci Yàlla, te yonante bu ne yaakaar na mooy loolu mu am. Képp ko woor bésub Tamxarit, Yàlla dina la jéggal bàkkaari at mi nga xam ne moom nga génn. Aspect boobu moo ci nekk lu concerné affaire diine. Leneen li ci am yëpp ci aada lay dugg. Léegi nag lépp lu am wàllum aada ci diine, mënees na koo jàngat ci ñaari anam. Aada moom da ciy am loo xamante ni islam da koy encourager, parce que aada ay valeur la d'abord, ay valeur la. Islam da koy encourager, ne leen lii baax na, dàqantewul ak diine, góorgóorlu leen ci.
Mu am nag aada yoo xamante ni islam da leen naan lii moom da ngeen koy bàyyi, parce que diine moo jiitu ci nit. Diine moo jiitu ci nit. Nit dafa judduwaale ak diine, waaye judduwaalewul ak culture. Culture bi da nga ko fiy fekk ñu yar la ci, waaye diine da nga ko judduwaale. Loolu moo tax ku juddu, même boo juddu woon ci ñaar ñoo xam ne doon ay jullit, balaa ngay majeur nga faatu, dañ lay considérer jullit bu faatu. Da ngay dugg aljanna. Donc ci aada dafay am mbir yoo xamante ni dañ ko war a encourager, mais dafa am mbir yoo xam ne dañ ko war a changer, war ko soppi.
Ci Tamxarit dafa am lu ñu ci war a topp.
Mais bien sûr, waaw, am yu bari yoo xam ne dañ ko war a changer, am yu bari yoo xam ne dañ ko war a joyanti, dañ ko war a jubbanti. Bu ko waxtu waaye mën nañ ci ñëw. Léegi nag ci côté aada, toujours man damay wax ne aada moom ak diine, faw lépp lu xew faw ñu fexe. Défi bi mooy ñu tàqale ko ba xamal nañu leen lii aada la ci xew mi, lii diine la ci xew mi. Moo tax thème bi am na solo trop. Tabaski noonu la mel, parce que ñun ay Sénégalais lañ, dañoo dugal aada ci lépp. Mariage yi dañ ci dugal ay aada, moo tax mu xumb. Korite gi dañ ci dugal aada, koor gi sax day am ay aada. Maanaam ñun Sénégal noonu la ñu yaree. Parce que ñi doon véhiculer message muy sunu mag ñi, yal na Yàlla yërëm leen, yokk seen leer. Ñoom dañoo amoon benn stratégie bu pédagogie bu efficace bu ñu doon transmettre diine ci ñi fi nekkoon bu njëkkoon. Mooy dañ daan xool li fi nekkoon ci aada, nekkoon ko ci doxalin, amoon place ci xolu nit ñi, ñu utiliser méthode yooyu jàllale li nga xamante ne nii moom mooy diine. Léegi nag bi ñu demee ne ba mbir yi di gën a leer, di gën a leer, di gën a leer, purification ci méthode yi dafa war a am. Won nit ñi ne leen lii aada la ci xew mi, ba nit ñi xam ne lii aada la, ñu ne leen nag dara newu ci nag, waaw baax na, mën ngeen ko continuer, waaye faw mu leer nga xam ne lii aada la, parce que loolu dafay interpeller sa intention bi ngay am ci jaamu Yàlla bi. Parce que ki jël siwam dugg ci douche bi sangu génn ak ki jël siwam dugg ci douche bi sangu génn, li leen tàqale ci ki def aada ak ki def jaamu Yàlla mooy yéene ba. Ñoom ñaar ñëpp dañoo sangu, waaye lan moo différencier ñaari sangu yi? Mooy l'intention. Loolu moo am importance si lépp lu xew ñu war a xamal nit ki ne ko lii aspect spirituel la, diine ko jàngale, nii nga ko war a defee, amoo droit changer dara. Moom mu def ko ci intention boobu, am ci lam cay am ci wàllum tuyaaba. Wala ñu ne ko noonu lii aada la, defee ko nii, defee ko nii, diine bañu ko, diine dàqante woon, nga defee ko noonu. Moo tax ci question Tam Xarit ak ci leneen lu dul Tam Xarit sax, danoo war di tàqale nit ñi, di leen leeralal ne la lii a jaamu Yàlla la ci xew mi, lii aada la ci xew mi, nit ki mën a soulager wu. Bu ko defee ki bëgg a jaamu Yàlla te yem ci jaamu Yàlla day xam ne kon lii rek la ci diine santaane, baal ma def ko. Fi mu ne Tam Xarit, nit ki bu xamee ne woor dong la ci diine santaane, moom bu ko neexee mu ne kon man yi may def yëpp jaru ko, bàyyi ma def lii diine santaane rek ma noppalu.
Kon dara jarul ay yiñ ci gis yëpp lu dul daal woor.
Waaw, woor gi rek la diine digle de. Woor gi képp la ci diine digle.
Imam.
Très bien, am na solo trop jotaay bi, parce que xam nga waxtaan moom li koy gën a kii mooy souvent y a des, surtout ci ay écoles yu wuute. Ku nekk booy wax léeg-léeg fii au Sénégal doo wax ci fan ngay référé, kooku si dafay indi imbroglio ba nit ñi duñu comprendre. Li mu wax nii léegi ci wàllu koor gi, nañu dellu tuuti ci l'historicité même du Tamxarit. Lan moo ko indi? Est-ce que yonent bi doon na ko fêter, doon na ko célébrer, Aboubacar, Omar, Ousmane wala Ali? Et kañ lañ ko commencé ñu doog a comprendre? Donc est-ce que ci diine la wala du ci diine?
Ayca, rapidement kon ñu
Donc li jiitu mooy Tamxarit ñu ngi ko institué ci 17 ans, maanaam weeru Muharram, 17e année par Omar Ibnul Khattab. Moom moo changé le calendrier musulman. Calendrier musulman, Rabiul Awwal muy hijra. D'ailleurs sax c'est l'hégire lañ lay wax. Hégire mooy voyage bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox dem na. Donc moom moo tax te léegi boo dee xool le calendrier présent tey, moom dañu mooy mu premier mois bi muharram la. Donc y a contradiction. Boo demee dans toutes les écoles religieuses islamiques, les courants, les livres d'histoire, loolu daf ci nekk. Donc beneen bi mooy rapidement moom mooy li ñu la ne dafa am koor parce que yonent bi dafa jóge Màkka. Ñu déglu, parce que dafa am ci biir histoire loo xamante ne ni dafa am chronologie ak loo xamante ne ni souvent dafay xeyr mutazamin, diachronique. Maanaam bu ñu nee ci jamono bii la, dafa boo ko dee xool dañuy ñàkk a wute, dañuy wute. Donc mooy yonent bi saa sallam, benn fu may déparé moom mooy ci xijjatul wida, mooy bi dernier pèlerinage, dane déwén du ma fi fekk. Xam nga donc kooku annoncé na moom Déwén du ko fi fekk. Beneen bi, yonent bi nee nañu dafa ñëw Médine, mu ñëw, ñu ne leen lan ngeen di lu xew? Ñu ne ko mi chrétien, juif yi ñoom ñooy woor. Mu ne ah bon? Ñu ne waaw. Mu ne kon maa leen gën a yey ci Moussa, donc déwén bu ma fi fekkee dinaa ko woor. Donc xanaa kon dañu fàtte ne yonent bi annoncé na woon ne moom déwén du ko fi fekk. Ñaareel, juif yooyu yonent bi fekku leen fa màkk Médine, parce que ci quatrième année Banu Qaynuqa, Qurayza ak yëpp, yonent bi dàq na leen ci chipu jaziratul arab ne nañu génn. Donc fekku fa juif bay wax ak moom lu ñu kii te état encore moom mooy c'est l'héritier des autres missions prophétiques de Nuh jusqu'à Jésus radiyallahu kii ridwaanu alayhimu salaam. Yonent bi mu c'est leur héritier. Donc mënul ñàkk réere li nga xamante mooy l'héritage religieux des kii yi nga xam ne ñoom les religions antérieures. Tu vois, donc ñu ne woor bi looloo ko indi, parce que ñu ne après ñeneen ñu indiwaat beneen narratif.
Woor bi rek moo ci am solo comme ni ko.
Maa ngi ñëw. Woor mënul ñàkk, woor dafa baax. Mais xam nga mbir politiciens yi bu ñuy def dañ koy muur, bu amul cachet religieux gars yi duñ ko jël. Tu vois, parce que am na lu ñu bëgg a def. Li xew ci muharram muy 10e jour, c'est l'assassinat du petit-fils du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leneen amu ci historiquement. Le premier historien bi nga xam ne moo bind histoire l'islam muy Ibn Ishaq, kooku mi ngi judd 80 après la mort du prophète. Kuy relater dafay fekk mu nekk ku un élément présent, mu mën a li muy wax mu mën authentique. Gis nga ko. Donc ci noonu la demee, ñi ne koor gi moo ko institué, ñu ne donc nañ ci war woor, c'est bien. Après ñu indi ci dagg wee, ray bopp julum, tusngalu ak yeneen. Boo dee xool dans notre kii histoire culturelle, bu njëkk ba dañ la naan 10e jour bi Fatima sax dafay feeñ ci weer wi. Dañ
koy gis temps xale yàgg nañ ñu ko wax.
Voilà.
Le lendemain. Lendemain dañuy tusngalu sax di.
Mi ngi noonu.
di set Oui.
Voilà, donc yooyu yëpp yu am la parce que.
Mais loolu yu am la.
Déedéet, narratif la yoo xam ne mooy li ma doon wax sànq. Xam nga histoire, événement day ànd, day évoluer. Circonstance de temps et de lieu. Narratif bi, yow journaliste nga, xam nga narratif bi day changer toujours. Donc woor boobu, ñun ci suñu côté ahlul bayt, dañu la ne dañ ko def noonu, dem seeti sëriñ, raay boppu jirim, yooyu yëpp pour escamoter crime bi ñu def contre la famille du prophète la. Bu dee Nuux alayhi salaam, ci lañ ko musal ci gaar bi. Nuux ci sunu prophète yi la, salaamullahi alayhi. Ibrahim ci la mucc ci li ñu tuddee safara bi. Moussa ci la mucc ci Firawna. Moussa sax moom, boo dee xool li ñu tuddee Pécha Nisaan mooy seen première kii, ci la ñu muccee jëm dem kii traverser la mer Rouge.
La mer Rouge, oui.
Donc boo ko dee xool ak le calendrier musulman sax dafa wute. Est-ce que donc ba ñu la naan ay 10e la ak huitième la. Tu vois, j'ai fait des études sur ça, biblique, muy christologie ak yooyu yëpp, pour mën a comprendre la sociologie des religions, leur histoire. Pour que nga mën a def boo comparer nga am yenn transversalité yi. Pour que nga mën a am loo mën a tontu.
Ci seen école donc, bis la boo xamante ni du bisu mbégte, ndax yaa ngi wax ni mooy ci la ñu Assassiné le imam Ali.
Assassiné. Déedéet, imam Hussein.
Imam Hussein plutôt.
Waaw.
Oui.
59 la ñu woon.
Oui. Imam Hussein di doom ci Fatima.
Imam Hussein, baayam mooy Ali. Ndeyam mooy Fatima.
Fatima bintu Rasul.
Waaw. Salaamullahi alayhima. Ñu assassiné ko ci même jour bi. Waaw, bu ñu nee même jour boobu ci la Nuux am lii muy des jours de gloire pour les prophètes, mais yonent bi moom ñu tuur ci deretam, deretu waa këram, est-ce que jullit bi am na droit féete ko?
Imam.
Bàyyil ma àggale.
Waaw.
Sidi Hadji Malick ridwanullahi taala alayhi dafa am benn téere bu mu bind, laqad haaja, mu ne mon cœur s'agite. Lan mooy agité loo yëngal xolu maam Sidi Hadji Malick Sy ridwanullahi taala alayhi? Dama koy indi, ma ne mu ne: wa bil qamaril maqtuuli fi tafi abtaxi bi anna lii inda al ilahi qabulu, fa yaa xubbuhu zidni jawa kulli laylatin wadaan adulan laysa minhu zahulu, labbayka xuseyna muminun mutaxaqiqun lahu kulla yawmin sayxatun wa awilu, ala ma taqulu.
Al isma yalzamu naihan li yawmin fihi sibtu rasuli qatilu. En gros, lu mu wax.
Li fan la ko bind?
Ki Laqad Haaja. C'est la référence. Tijaani yëpp xam nañu téere bi. Nekkul lu ñu dem kii ak kii. Mu ne lan ngay wax ci kii nga xamante ne mooy weer bi nga xam ne moom la ñu rey ci Tuf? Tuf mooy Karbala. Moom la ñu rey ca Karbala. Moom mi nga xam ne ci moom laay yaakaare man Sidi Hadji Malick Yàlla nangu samay jëf. Dégg nga, j'ai pas inventé. Nañ dem ci Laqad Haaja. Ba pare mu teg ci ki nga xam ne sopp ko moom daf may jox sax feebar boo xamante ne bu incurable, maladie incurable. Tu vois, mu wax ne kii nga xamante ne ni Yàlla ci moom laa nangu, laay ñaan mu nangu samay jëf. Moom mi nga xamante ne ni mu ne labbayka Xuseyna, comme ni Chii di wax labbayka yaa Xuseyn. Mu ne labbayka Xuseyna, dégg nga, mu'minun mutaxaqiqun, nekkoon ku gëm, nekk ku dëggal ngëmam. Ba pare nekk koo xamante ne ni bés bu nekk dañu war sax di yuuxu di ci Xuseyn di jooy. Donc ce qui veut dire que gis nga.
Ndax faat bi ñu ko faat.
Waaw, mu kii bu jeex bi mu ne lan ngay wax ne donc ñii di xeex, ñii di jooy Imam Hussein, nga ne bàkkaar la. Mu ne parce que tu n'as rien compris. Parce que bis boobu la ñu rey surtout Rasulullah. Kooku Sidi Hadji Malick Sy ridwanullahi taala alayhi moo ko wax ci Laqad Haaja.
Waaw, lan nga tontu?
Donc ñu ngi koy jaajëfal, am na solo li mu wax, xam-xam la. Te xam-xam moom ak saa su nekk, jamono bu nekk, su ko nit ki di joxe, li mu gën a yelloo mooy effortu gëstu bi ak effortu dajale ko ak effortu partagé ko. Loolu c'est à saluer. Te xam-xam naturellement nekkul lu ñëpp di d'accord, maanaam loolu mooy xam-xam en fait. Le fait que nga wax lii, nit wax lii, nit wax lee. Mais li nga xam ne bu ñuy wax ci diine, li nga xam ne mooy référence yi, ñëpp d'accord nañ ci ne ñaar mooy jiitu, muy Yàlla nee na, yonent bi nee na. Léegi nag côté bi mu wax ne koor gi, ni mu ko waxee, dafa wax ci ay faits historiques. Te histoire naturellement gis-gis yi duñ ci nekk benn jamais, surtout nag lu concerne affaire date. Boo demee ci histoire, loolu booy jàng histoire, problème bi ngay njëkk a am mooy problème mu date yi. Faits yi mën na ñëw nekk benn, mais date yi day wute. Masalan bu ñu doon wax ci histoire demuk Serigne Touba ci géej gi, mën nañoo d'accord ci ne dem na. Waaye date sàngam la dem, date sàngam la génn, date sàngam la digg si, toujours date yi dañ ciy wute. Bu dee ni mu waxee foofu, mu dama jàpp ne loolu am na tuuti erreur, mooy bi mu ne yonent bi alayhi salaam fekkul juif yi Médine. Ñaareel bi mooy bi mu ne yonent bi sallam bi mu defee aj, mu ne du ma fi fekk déwén, du ma fi fekk. Déedéet, yonent bi alayhi salaam waxul ne déwén du ma fi fekk, bal dafa ne laalli laa alqaakum baada aami haada, njortu naa ne ginnaaw sama at mii du ngeen dajawaat ak man. Te beneen bi des mooy at aj yonent bi alayhi salaam bi mu demee Médine dafa fekkoon juif yi, parce que Badar mu ngi am ci deuxième année après hijr bi. Loolu boo demee ci foo ko gëstu, loolu ngay gis.
Xare Badar.
Xare Badar mu ngi am deuxième année, maanaam yonent bi gàddaay na Badar, gàddaay na, jóge na Màkka, toog Médine. 2 ans après, 2 ans après Badar doog a am, xeexu Badar doog a am. Après Badar lu ñëw Uhud, toogaat na Uhud encore, parce que Uhud mu ngi am, yaakaar naa, ci année bi ci topp, muy troisième année. Te am na ay juifs yoo xamante ne nii ci seen pacte jàppalante ak yonente bu ñu signé woon, am na ay juifs yu ànd ak moom xeex. Bal am na juifs yu dee sax ci bataille boobu, pour remplir li nga xam ne mooy seen pacte d'engagement ak yonente bi alayhi salaatu salaam. Xaswatu Xandaq bi nga xam ne après événement de Xandaq ci la yonente bi génne juif yi Médine. Loolu mu ngi am ci cinquième année ci hijr bi. Léegi nag Omar ibnul Xataab moo initié datu musulman yi. Loolu problème de changement de nom la. Mais weer yi moom, depuis Yàlla bind ko, dafa resté dellu doon ay weer. Yàlla subhanahu wa taala nee na ci Alquran: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi kañ yawma xalaqa samawati wal ard. Borom bi nee na limuk weer yi fa Yàlla mu ngi nekk 12 mois. Loolu bi ko Yàlla di wax boobu yonente bi demagul. Boobu sax yonente bi, maanaam bi Yàlla di informé loolu ci Alxuraan la ko wax, te am na prophète yu jiitu. Maanaam borom bi dana leen depuis ma bind asamaan ak suuf ba léegi, limuk weer yi moo ngi toll ci 12 mois ci Yàlla, ma tànn si ñeent. Donc kon weer yi ni muy demee ak date yeeg yooyu changement doon. Ñun Sénégal léegi bu ñu neexoon ñu wut suñu datu bopp, suñu calendrier bopp, wutal ko ay tur, wutal weer yi ay tur, référé wu ci benn date mu continuer dem, loolu amul problème. Léegi nag li mu wax ci Xuseyn, Ibn Ali.
Imam.
Imam Hussein. Bon, ñun en fait, su ma nee ñun, mooy ñun ñi nga xam ne dañuy référé wu ci Yàlla nee na, yonent bi nee na. Donc luñ ci gëm lu simple la, mooy que ne moom déjà nitu Yàlla la, parce que yonent bi alayhi salaatu salaam nee na sababu ahli janna. Ñoom Yàlla da yonent bi dafa leen a seedeel aljanna, bal dene sax ñoom ñooy jiite jeunes yi nga xam ne ñooy dugg aljanna. Xuseyn ak Xasan ñoom ñoo leen di jiite. Nit ku baax la, nitu Yàlla la, saxaabi la, ya am na ay ngëneel yu keneen amul, ba pare mu bokk ci aalul bayt. Te ñun aalul bayt dañuy julli ci ñoom, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mais amul ci en fait ci l'islam lu ñuy retenir génn ko àdduna nit wala juddug nit. Ñaari mbir yu am solo la. C'est-à-dire ñun Sénégal, en fait doomu aadama de manière générale événement da ko sonal. Ñun doomu aadama, du Sénégalais kese, mais doomu aadama de manière générale événement da ko sonal. Te ñaari mbir yi du ma sam événement, mooy juddug nit ak génn ko àdduna nit. Bu ci amee événement rek, ñun ñoo koy créer événement. Mais Yàlla ak yonentam du ñu ñëw di boo seet, amul sax ci diine, amul ci diine wala ay textes yu wér yoo xam ne day wax ne date sàngam ci la nit ki juddu, nañ ko def événement. Wala anniversaire, wala date sàngam ci la nit génn àdduna, nañ ko def événement. Histoire mais Karbala histoire la boo xamante ne nii lañ cay xew, la ca xew, ñëpp di ko mettitlu, mooy faatu Xuseyn ibn Ali radiyallahu anhu. Loolu amul benn jullit bu koy cautionné, parce que surtout yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Dégg nga, mais ay wuute moo amoon ci diggante moom ak ñam ko seqaloon, ay wuute la woon, te ñoom ñëpp ay jullit lañu woon nag. Loolu aussi lu am solo la, nañ ci nit ñi bàyyi xel. Mooy moom Xuseyn ibn Ali, ñi mu doon xeexal ñooñu ay jullit lañu woon, doon ay yéefar de. Déedéet, ay jullit la doon xeexal. Maanaam ay wuute la woon seen biir ci principe bu nan la ñu war a tànnee njiit ci diine. Parce que après xale après xulafaawul xamsa, Banu Umayya dañoo indi woon principe bu donn nguur gi. Moom mu ñëw ne leen islam du jiite la noonu nit, nguur kenn du ko donn. Donc par principe bu shura, muy la concertation, noonu la ñuy tànn njiit. Donc yéen njiit bi ni ngeen ko tànne, man d'accord ma ci, du ma jaayante ak moom, du ma adhéré ci loolu. Loolu indi benn wuute seen biir. Yoon l'islam daf ñu jàngal ne bu ñaari jullit wuute wee, yéen taxaw leen taxawaayu li mu Yàlla wax fële suratul Xujuraat: wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu. Bu amee ñaari kuréel ci jullit yi ñu xuloo, bu leen am contrepartie, na ngeen jéem a sellal, jéem a baaxal. Bu fekkee ne dem ngeen ba xam ne kii moo tooñ, faral leen ak ki nga xam ne, maanaam ànd leen ak ki nga xam ne moom lañ tooñ, ngeen fexe ba mu jot li nga xam ne moom mooy àqam. Kon événement boobu luñ ciy naqarlu mooy génn ko àdduna, waaye amul benn événement boo xamante ne nii dañ ko see war a def en tant que ay jullit. Fi may jeexalee mooy génnu àdduna Seyduna Xuseyn ibn Ali munul nekk événement bu ñuy feete. Xamul tax? Parce que ñu ko gën dañoo génn àdduna, ñu ko gën dañ leen a rey. Abubakar Sadiq dafa génn àdduna avant moom, même rasulillahi alayhi salatu salaam dafa génn àdduna avant moom. Abubakar Sadiq moo gën Xuseyn, génn àdduna avant moom. Omar ibnul Xataab dañ ko rey en plein sàppe julli, ñu rey ko, moo gën Xuseyn, génn àdduna. Ali ibn Abi Talib, muy baayam, dañ ko rey aussi. Événement bi dañ ko fi bàyyi, baayam dañ ko rey aussi, moom tamit dañ ko assassiné, mu génn àdduna. Ay Ousmane ñu assassiné ko, mu génn àdduna. Donc am na date histoire yu bari yu xew ci biir l'islam, ay assassinat ay nit Yàlla yoo xam ne ci maqaama ak ci tolluwaay li yonante bi wax ci ñoom sax wax ko ci Xuseyn, te dañ leen a assassiné, te pourtant nekkul événement. Léegi lu tax kon génn Xuseyn ibn Ali àdduna bëgg a nekk événement bu ñuy présenté nit ñi ci l'islam?
Mais du fête de comme ni mu ko wax, bés la boo xamante ni kenn mënu ko
Xanaa xamoo ne man sax lendemain Tamxarit gi ñuy def férié Sénégal, comprendre ma lu tax.
Ah bon?
Waaw, si loolu man jaaxal na ma. Maanaam lan moo war a xew Tamxarit ñu ne léegi lendemain bi férié la? Man loolu bëgg naa député boo xam ne daf ñuy yóbbalaat loolu ensemble, ñu dindi ko. Lendemain Tamxarit ñu ne férié la, lu xew? Lan la nit ñi di def? Ban coono moo am ci Tamxarit bañ ne férié la? Bañ war a toog nii, duñ liggéey, lépp taxaw, dara du fonctionner. Loolu lu xew? Amul dara, benn événement maanaam.
Ci islam en tout cas.
Ci islam.
Ci islam.
Ci islam. Même bu ñu ko xoolee ci côté aada sax, parce que aussi tamit férié dafay am lu ko justifier. Férié dafay am benn date historique bu ñuy fàttaliku, boo xamante ne dañuy bëgg nit ñi fàttaliku ko. Maanaam Tamxarit ban lan moo ci nekk loo xam ne dañ koy tuddee fête maanaam?
Kon daal li ci xew nii yëpp jaru ko maanaam.
Non.
Boo pour bu ñu wooree daal rek jeex na.
Li ci lislaam digle te muy lu sérieux mooy koor gi.
Yeneen yi des yëpp mën na am, mën na bañ a am, mais warul yàq ci activité yi dara. Warul yàq ci mbir yi dara. Lépp daa war a continuer di dox. Kuy lekk say cere nga xëy lekk say cere, boo paree nga xëy liggéey. Wala booy nelaw nga nelaw, booy liggéeyul nga. Beneen bi di def mooy nit ki xam ne lii mooy spirituel, lii mooy culturel. Loolu mbir yu war a tàqalal nit ñi daal di koy xam.
Mais li ñu gis sànq Yoff par exemple, mën nañ ko rafetlu quand même.
Mën naa ko jàngat ci ñetti anam.
Waaw.
Lu ñu gis Yoff nii mooy tong-tong jënd am nag. Rey ko.
Di ko partagé, xam naa mën nañ xool.
Bon, man ci côté solidarité laa koy jàngate, muy lu baax. Parce que nee naa la du aspect spirituel. Comme du aspect spirituel nag, ku ciy wax da nga ciy wax ci ay sentiment. Xool la nga xamante ne nii moo cay njëriñ nga tudd ko. La nga xamante ne nii xëy na lu ñu war a joyante la, nga wax ni lii dañ ko war a joyante. Tamxarit, bépp événement yi xew ci réew mi yëpp ak Sénégal ni ko Yàlla bindee, mënees na see wax loolu muy aspect solidarité bi nga xam ne da ciy feeñ. Parce que lii aspect solidarité bu rëy a rëy la.
Li ñu gis Yoff.
Waaw, maanaam jënd am nag, comme nit ñi dañuy togg yàpp, mënoo leen a tere togg yàpp, mënoo leen a tere togg ay cere, te cere yi day am ay ndawal ak yooyu, mënoo leen ko tere te doole yemut. Ñu ne waaw, léegi ñun nañu booloo, yaa ngi dégg, jënd am nag moo xamante ne nii danañ ci mën a yóbbaale ñeneen ñi nga xam ne amuñu. Ñi am, ki am 100 francs mën a yóbbaale ki am 5 dërëm, ki am 10. Loolu aspect solidarité boo xam ne c'est à encourager. Dégg nga, donc bu ci anam boobu mënees na koo jàngate noonu, daal di koy encourager. Mais toujours nag nit ñi xam ne du feet.
Du feet.
Waaw, du événement, déedéet.
Du feet, amul luñ ci naqarlu, amul luñ ci Amul luñ ci bekk.
Amul luñ ci naqarlu, amul luñ ci
Cheikh Chérif Mballo, ci point boobu, lan nga ci indi mën a ay
Benn li may, voilà, li may njëkk kii mooy je me suis mal exprimé bi may wax ci datation bi. Juif yi, c'était diachronique alors que ça devrait être kii Chronologie, voilà.
Synchronique.
Parce que dama bëggoon wax ne bi mu jógee Màkka ci xijjatul wida di ñëw, bi mu ñëwee fekku fa juif ci 10e année, fekku fa juif. Parce que génne nañ leen Médine ba pare. Kooku jarul commentaire, borom xam-xam yi xam nañ loolu. Donc moom mën na ko confirmer. Ñaareel bi mooy ci datation, la mémoire collective dafa am solo. Parce que moom mooy az-zakira al jamaaiya, mooy tax nit ki ci jëmu boppam mu xam maanaam ñuy ay mbiram. Parce que y a trois calendriers: civil, religieux et agricole, yoo xamante nit ñi ci la ñuy xamee. Xam boobu nag, les datations, ay événements yi. Parce que événement yooyu dafa bokk ci li nga xamante ne ni ci dundu doomu aadama la bokk, ñuy célébrer. Fa zakkirhum bi ayyaamillah, maanaam fàttali nit ñi bisu Yàlla yi. Bisu Yàlla moom mooy bis yi nga xamante ne ni mooy jour de gloire, mu am benn yonent wala benn grand héros mu def benn acte boo xamante ne histoire daf koy kii fàttali. Ñu ne nañ ci fàttali. Parce que sunu problème ñun en tant qu'arabisant sax laay wax, parce que ci la ñu jàngee ay islam, mooy ne dañu dul les textes religieux duñu koy booleeg science sociale wala humaine pour comprendre yenn fait ba ci psychologique, xam société bi ngay waxal. Waaw.
Xam fi ngay waxee.
Xam fi ngay waxee. Bu ko defee ñooñu dinañu comprendre, gis ci seen bopp. Mais boo bëggee transposer lu jóge ci Makkatal Mukarrama wala Iran wala feneen, nga ñëw taf ko ci, nga ne non, point de fête, point de lii. Loolu nekkatul peuple, nekkatul nation.
Mais yéen da ngeen di référé wu ci Iran, non?
Non, pas nécessairement, parce que li ñu boole, c'est le chiisme, et le chiisme est, comment dirais-je, supranational. Nekkul loo xamante ne ni c'est pour l'Iran. Chiisme 1400 ans la avec le prophète sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Donc le problème bi am moom mooy célébrer dafa bokk la célébration, fa zakkirhum bi ayyaamillah.
Dafa bokk ci diine.
Mi ngi noonu.
Kon
Fàttalil nit ñi ci jour de gloire yi nga xam ne ñi sabbaar shakour nekk ñoo xam ne c'est des gens résilients, patients, persévérants. Dañ ko def persévérance boobu ñu di ko jàngaat. Donc jour de gloire la. Ñaareel bi, yaa yonent bi di Yàlla di wax ci Alquran: wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli maa nusabbitu bihi fuaadaka. Mu ne ñun, yow yonent bi saa sallam, dañu lay jàngal. Moi, j'amène des versets, ah, des références religieuses yoo xam ne dafay am solo pour ñuy gëstu. Mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñun ñii ñoo lay fàttali ci loo xamante ne ni lu jiitu woon la ci ay xew-xew ay yonent yu la jiitu, yoo xamante ne ni pour dalal sa xel, parce que les récits narratifs dafa am solo ci littérature, ci philosophie, parce que nit ñi seeni environnement ontologique, cosmologique, Dañu koy traduire à partir de l'art, de la philosophie, de l'architecture ak lii nga xamante ne ni moom mooy littérature. Tu vois, donc ku ci nekk da ngay expliquer, exprimer yooyu nag, yooyu yëpp pour fàttali la ci histoire lii nga xamante ne ni moom mooy xew-xew boobu, mooy li am. Mu ne wa jaaka fi hazihi l xaq wa mawizatan wa zikra lil muminin. Mi ngi nekk ci verset 120 ci suratul Hud, juste ci fin bi. Mu ne li ma lay wax nii di la muy narratif yi, c'est récit narratif ñu la koy wax yonent bi, dafa nekk loo xamante ne ni zikra mawiza la. Dëgg la d'abord, parce que histoire dafa bari ay version. Tu vois, version yooyu mu Yàlla nag ne man bi ma lay wax nii dëgg la, hazil xaq wa mawizatan, mu nekk prêche. Lan mooy prêche? Du waaraate. Wa zikra lil mu'min, zikra mooy la célébration, di fàttali. Te loolu bu ñu ko waxee rek wax nañu mémoire collective. Donc dafay am ay jours nécessairement, parce que actes yi ci ay jours dañ koy def. Moo tax Yàlla ne fa zakkirhum bi ayyaamillah.
Kon bés bi ñu fàtte Imam Hussein, lu ñu war a fàttaliku la, di ko fête.
Di ko
Di ko fête wala di ko Di ko célébrer en tout cas.
Di ko naqaru. Di ko célébrer comme ni Sidi Hadji Malick wax. Ma jox la exemple tey ci guerre bi nga xamante ne ni moom mooy bi am entre Iran ak États-Unis ak Israël.
Israël.
Mais lan moo indi résilience su Iran? C'est parce que c'était des Perses wala c'est des Perses wala leneen. Oui, d'accord, loolu am na ci seen histoire, yàgg na ñu résister ak yooyu. Mais li nga xam ne moom mooy li am solo ba ñu mën résister, c'est Imam Hussein tey, mooy Karbala bi tey. Gis résilience bi mu am, patience bi mu am, maanaam contre l'injustice, contre la tyrannie, contre l'iniquité. Mu ne noonu lii du fi am, mu jaay boppam. Le sang de Jésus, Eucharistie ni ko sunu mbokk chrétiens yi di waxee, le sang de Jean-Baptiste muy Yaxya, ah baayam Zakaria, yooyu yëpp tey moom mooy li nga xam ne mooy carburant bi nga xam ne christianisme monothéiste tey moom mooy ci la aw ba àgg tey fi mu aw. Nga xool la ci Ibrahim, ci juif yi alayhimu salaam, yooyu yëpp ci la aw. Le sang dafa am solo. Donc mu nekk loo xamante ne ni dañ koy fàttali aussi, di ko célébrer.
Kon lu am
Nos martyrs ak yeneen yu demee noonu. Waaye nekkul sec, islam nekkul loo xam ne benn lu sec loo xamante ne ni dafa ñëw rek nga ne voilà, non, julli la, woor la, nii la, jeex na et puis c'est tout. Non, islam dafa am ay valeurs, parce que tey maa ngi doon expliquer. Ma ne bu ngeen dee xool ci wàllu culture sunu encore sunu kii, c'est un système maanaam de valeur, de connaissance, de savoir-faire, de tradition, la morale, le mode de vie, les croyances ak les rites religieux, l'organisation de la famille et de la société. Loolu mooy culture. Boo demee ci religion moom it, c'est un ensemble de lois, de règlements divins, de relations transcendantales, de croyances, la dimension culturelle, ce qui veut dire environnement anthropologique ak transactionnel, l'éthique, la sociologie, l'économie ak la politique qui mène au bonheur. Nga mu des civilisation. Yooyu yëpp li ko taawulan la culture mooy c'est un état d'avancement des conditions de vie, des savoirs, des normes de comportement ou des mœurs dites civilisées vers un idéal universel, connaissance, science, technologie. Donc yii yëpp nag li koy indi mooy lay woon nit ñi yooyu ñuy dund di ko produire, muy histoire mu koy créer. Mais loolu mooy dem ba nekk li nga xam ne mooy seen aada ak cosaan, ci la ñuy jël di dem. Léegi nag yow boo ñëwee ngay bëgg a def bu arabe bi, nga ne voilà, non, parce que gis nga ne par exemple fu ñuy tëggee ay tama. Nga ne non, tama dafa xaraam. Lan mu ngay indi ay tabala? Non, kii ci culture am
Mais dans tous les cas, référence bi ci jullit bi, référence bi alxuraan la. Ci Coran bi la, ce sont les textes saints.
Oui, li ñuy wax nii, man génnuma alxuraan. Man verset yi may indi yëpp dama koy, li may wax yëpp dama koy indi ci Coran. Léegi man damay essayer adapter à partir des sciences sociales, des connaissances anthropologiques sénégalaises, africaines yi ma am, pour essayer fexe ni may dimbali ko ci sama diine ak société bi. Parce que li ñu tuddee histoire amul sacralité. C'est des facteurs sociologiques, historiques, psychiques, psychologiques, politiques, économiques. Loolu mooy histoire. Mais boo ci bëggee cramponné wu nga ne non, non, Nii la war a demee. Julli mu nekk lu set. Amul ruux, amul esprit, amul dara. Non, loolu peuple yi duñ ko nangu. Moo tax nga gis
Mais dans tous les cas, toujours se référer au texte scripturaire, parce que ça aussi c'est important.
Mais c'est important, mooy base bi. Parce que boo amul texte yu mel noonu, des références, mais munoo dëggal ci li nga xam ne moom nga gëm.
Mais tamit c'est important peut-être de différencier les textes scripturaires et des pensées politiques, parce que dafa am pensée politique, am tamit loo xamante ni mooy les écritures saintes.
Mais aussi il faut nga xam y a des philosophies politiques. Par exemple, la philosophie politique libéralo capitaliste ak yooyu dafa am fu mu basé wu à partir de.
Mais du diine.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, mais inspiration bi, elle est religieuse. Ça li ko indi mooy ci judéo-christianisme en matière d'intellectuel historique gréco-romaine. Nga dem ci marxiste yi aussi, la même chose. L'islam, sa philosophie politique aussi ci Coran la basé wu, ak pratique gu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak saaba yi àndoon ak moom. Mu indi lu ñu tuddee la philologie. Philologie sur le plan doctrinal mu am, ak doctrinaire mu am, waaye aussi mu am éthique.
Oui, ça c'est vraiment.
Bon, ñu ngi koy jaajëfal ci argumentation bi, am na solo. Mais am na mbir yoo xam ne faw ñu leeral ko. Wax na lu am solo bi muy daaneel, mooy bi mu ne histoire amul sacralité. Histoire amul sacralité ak histoire bu mu mënti doon, loolu wax na dëgg. Te loolu mooy répondre ba ca Karbala. Karbala xew-xewu histoire la, moo tax amul benn sacralité. Loolu aussi ci làmmiñam la bàyyi ko, alhamdulilah. Te c'est à souligner. Beneen bi aussi mooy bi mu ne dafay référé ci ay textes. Xam nga, tudd ay textes, jël ko comme ay référence yomb na, mais li jafe mooy contextualiser ko ci benn fait. Xuseyn bi ñu koy rey boobu fekk na alxuraan wàcc na ba pare, yonent bi génn na àdduna. Donc ñaari textes yi ñuy référé woo ci diine, benn waxatu ci. Alxuraan li muy wax, wax na ko ba noppi. Yàlla wàcc na 114 surat, 6200 nangam ci ay versets, donc pare na. Yonent bi alayhi salaatu salaam aussi liñ ko noteel ci ay xadis jeex na. Donc il faut nga comprendre loolu d'abord. Moo tax bëgg a jël événement wu Karbala ak Xuseyn référé ko ci ay textes dans le Coran sera très difficile. Sera très difficile. Parce que li ngay argumenté ak li nga bëgg a jëfandikoo ngir argumenté ko, ñaari xew-xew yu bokkut. Fee mat na, tëj nañ ko, la fa Yàlla di wax, wax na ko ba noppi. Li nga mën a def rek mooy ay jàngat. Ay jàngat, te jàngat boo ko commencé def, ay gis-gis day ñëw. Te gis-gis naturellement day wuute. Dégg nga, te gis-gis ala kullin dañ koy respecter nit ki xam ne moom la concerné, gis-gis la. Gis-gisam la, keneen day am beneen gis-gis. Est-ce que comprendre li ma wax?
Bu baax.
C'est-à-dire événement wu Karbala ak Xuseyn ibn Ali, événement la boo xamante ne nii bi muy xew, alxuraan li muy wax, wax na ko ba noppi. Kon nit mënta am foofu texte bu muy référé woo côté bële. Lu ci nit di wax ci ay gis-gis la koy delloo, position ngay joxe. Li ngay joxe position la.
Pensée, interprétation.
pensée, Interprétation la. Dégg nga, donc loolu mën nañ la ko, mën naa jub, mën naa dëng, mën nañ la ko nangul, keneen mën naa ñëw gis leneen dàqal la ko. Voilà, c'est très important. Beneen bi aussi mooy verset ba muy jëfandikoo, fa dhakkirhum bi ayyaamillah, muy verset effectivement bu nekk ci alxuraan. Léegi nag fa zakkirhum bi ayyaamillah, yonente bi alayhi salaatu salaam, Yàlla yonente bi la ko wax, te yonente bi salaatu salaam nee naa la moo njëkk a génn àdduna Xuseyn. Kon wax dëgg Yàlla, Yàlla ñëwul naan kaa nettali nit ñi événement wu Karbala, ndax fekk na yonente bi génn àdduna ba pare. Yaa ngi dégg. Beneen bi ci des aussi mooy bu fekkee ne moom dafa sukkandiku ci Yàlla bi mu ne nañu fàttali nit ñi événement yi nga xam ne dafay xew. Effectivement loolu lu am solo la ci diine, parce que Yàlla wax na ci alquran faqsusil qasasa laallahum yatafakkarun, nettali nit ñi histoire yi, fàttali nit ñi xew-xew yi nga xamante ne nii mën na fee jàll, nit ñi mën nañ ci référé woo ay leçons yu ñu yokkoo ci seen diine. Loolu jamono bu nekk islam da koy cautionné. Mais est-ce que day tax mu nekk événement? Déedéet. Lu tax du nekk événement mooy damay faral di wax leen ne leen bu ñu yóbbu mbiri fu sori, l'islam dafa am fu mu commencé balaa Xuseyn di juddu. Ay événement yu historique yu am solo dafa xew ci biir l'islam balaa Xuseyn mii tax Karbala ñu koy wax, nga xam ne bu feetu bu événement Tamxarit ñëwee rek xel yépp bëgg a campé wu foofu. Dafa am ay mbir yu am solo yoo xam ne dafa xew ci diine balaa loolu. Bu dee Badar, xew-xew bi gën a historique ci diine mën nañ ko tuddee Badar. Victoire, maanaam islam amul victoire bu rëy Badar, amul. Te Badar 14 personnes ci biir jullit ñi dee nañ jour boobu, te ay jullit lañ.
Nga xam ne histoire boobu, jour boobu, li ci Yàlla honoré jullit ñi, honoré wu ko ci benn bataille. Bataille de Karbala amul benn sacralité bu ñu mën a layal ci diine ne lii mooy sacralité bi, alors que Badar dafa am sacralité. Yàlla tudd ko ci Alquran, tagg ña ko fekke woon, yonent bi joxoñ leen ci baaraam, bal jiital leen ci ña ko fekkewul woon. Daañu ne bés ni ki tey ñi fekke woon Badar yëpp, Yàlla toppeetu leen dara. 14 personnes ci biir jullit ñi faatu ci. Kon bu amee lu ñuy naqarlu, boobu moo gën a yey Xuseyn.
Boobu moo yey gën a yey.
Moo gën a yey, bien sûr.
Karbala.
Moo gën a yey Karbala. Beneen bi mooy Uhud ñëw encore, jullit ñi dund ci lu metti, yonent bi salaa salaam am ci attaque direct ba deretam tuuru, parce que sànq nee na deretu surtout yonent bi alayhi salaa salaam. Uhud ba deretam tuuru, muy événement bu metti ci biir jullit ñi, muy événement boo xam ne 70 personnes ci biir jullit ñi rey nañ leen. Kiñ ci gën a rey, mu gën a cher ci yonent bi alayhi salaam, nga xam ne dafa continuer di ko mettitlu, muy Hamza, muy baayam bu ndaw. Boobu tamit bu fekkee événement bu ñu war di fàttaliku, di ko naqarloo, ko mettitlu, Uhud ak noonu suñu kanam. Donc y a pas mal d'événements yu nekk suñu kanam yu gën a mérito ci anam bu nekk nag. Yaa ngi dégg événement wu Karbala. Parce que événement wu Karbala, nee naa la, entre les musulmans la woon. Lu ci nit di wax, da ngaa war a am mandute. Bokkul ak événement yële nga xamante ne nii yow dañ la imposer, nga am contrepartie, nga am koo faral, parce que ci diggante l'islam la, yonent bi diriger ko, mu amoon suñu diggante ak ay yéefar. Bokkul ak bii. Il faut faire très attention. Te l'islam daf ñu, Yàlla daf ñu digal nañu nanu maandu ci diggante xew-xewu ñaari jullit. Yow rafetal rek nga ci mën a am. Lépp loo ci wax tamit ci rafetal la mën a nekk. Parce que wax naa la Xuseyn, Karbala, ñaari kuréel ci l'islam ñoo doon xeex, duñ ay yéefar de.
Leer na.
Voilà.
8h25 minutes, li ñu temps bi presque jeex na, parce que foog ñu jàll ci suñu beneen thème de la matinale, révision constitutionnelle. Nañ ci waxtaan ak le professeur Alioune Tine. Yegsi na, mais ñu bàyyi la nga indi ay tontu ci lii nga tëj ci côté boobu. Ñu fàttali ni thématique bi c'est lu ci diine ak lu ci aada ci tamxarit yi nga xamante ni moom la ñuy fêté wala naqaru su ma ko mënee
C'est que, jërëjëf, c'est que sama mbokk bi, damay bañ mu nekk kiiwu polémique.
Oui, non.
Waaw, te jaru ko.
C'est pas le but.
Voilà, ça nit ki looy wax na nga référé wu. Mais boo duggee ci sentiment ak émotion rek, da ngay am problème. Subjectivisme baaxul. Imam Hussein, ñi ko rey, nee nañu ay musulman lañu, mais ce qui est grave, surtout yonent bi nga rey leen. On pensait que ñi nekk hors islam ñoo ko waroon a rey, ñi ne chrétien, musulman, animiste wala leneen. Tey ci mouridisme wala ci tijanisme, tey ci sunu sëriñ yu baax yi, tey ñu tuuru tuur ci deret kenn ci seen sët yi, mais ñooñu dootuñu leen boole ci congrégation bi, te ku leen gis da nga leen di wàcce liggéey.
Kon ñi day Imam Hussein dañ leen war a génne.
Mais dañ leen ko tuddee parce que ñoo yore woon le pouvoir Yazid. Est-ce que tu vois, ñooñu ñoom ñoo defaraat, ils ont resté 83 ans au pouvoir, indi récit narratif yu bees yoo xamante ne ni pour contrer l'idéologie yi nga xamante ne ni original de l'islam, trajectoire naturelle bi islam waroon a am, ñu dindi ko. Moo tax mu am problème moom pour expliquer ne Imam Hussein, yonent bi, c'est la référence. 1400 ans ba léegi ñu ngi référé wu ci moom. Est-ce que dafay nekk une référence archéologique archaïque yoo xamante ne kenn warul ci référé wu? Non, moom mooy référence bi. Sëñ Touba demam géej, moom moo tax murid yi di ko féetee.
Dëgg la.
Ah, ak yeneen bu amatul cette capacité de mémorisation, de mémoriel bu amatul, kooku amatul solo ci civilisation, ci culture. Donc loolu moom moo tax ñoom ñi nga xam ne dañu ànd ak Imam Hussein ak ñi ànd ak Yezid ba léegi ñuy exister. Mais ñi ànd ak Imam Hussein xamee nañ leen résistance, xeex l'injustice, la tyrannie. Ñi àndoon ak Yezid xamee nañ leen ne fu islam bi xeexee, ñu ñëw ànd ak yéeféer yi ak juif yi, américains yi, ànd ak ñoom contre ñi ànd ak Imam Hussein. Loolu c'est un fait. Est-ce que tu vois, nekkul problème mu Imam Hussein, yonent bi moo ko gën, tuur nañu deretam ak yooyu. Mais ce qui est sûr mooy les partisans de Imam Hussein ak koo mën a àndal ci biir l'islam, ñoo la gën a am détermination. Ñooñu nag lan la ñuy fexe? Ñàkk fulla ak fayda ba ñoom defaluñ ko seeni référent. Est-ce que tu vois?
Oui.
Donc ñële bu ñu ko defee di def ay célébration, mu metti leen, ànd ceeg Sidi Hadji Malick wax li mu wax ci laqat haaja, mais kooku da nga leen di naw. Tu vois, tuur deretu sa baay wala sa ndey wala leneen, ñu ne voilà, non, non, pourquoi jooyoo sa baay?
Pourquoi jooyoo sa lii? Non, kii ci circonstance yi ñu ko reyee moo metti. Ah, 59 ci waa kër yonent bi yëpp ñu ravagé leen. Ki leen rey nee na jullit la. Gaa ñi ànd ak moom ba léegi, muy les wahhabites, je cite le nom. Ñoo am même idéologie bi, ah, yu archaïque, parce que c'est kiiwu britannique yi ñoom ñoo ko créé. Boo demee ci dans les réseaux, dans l'internet yëpp, da nga koy gis. C'est pas quelque chose qui est créé de toutes pièces. Donc ñooñu dañuy contraire contre lépp loo xamante ne idéologie originelle la et originale de l'islam. Tu vois, donc moom moo tax ñuy am yenn problème yi, même pour s'exprimer dañuy am problème.
Très bien.
Parce que fen neexu la layal. Waaw, ce qui se lu ñuy concevoir bu baax. Nit ñi dañ koy digérer quoi, intellectuellement.
Ce qui se conçoit bien s'énonce clairement.
Voilà, donc problème bi mooy lii nga xamante ne ni moom mooy Imam Hussein wala Sëñ Touba wala El Hadji Malick wala ñeneen, acte de gloire bu ñu def, kooku histoire daf ko war a téye. Pourquoi ci tamxarit bi kii di le député, yal na ko Yàlla yërëm, Mansour Bouna Ndiaye, mu def ko, institué ko? Parce que benn, gis nañ ne ñoom dañu jàpp ne mooy le premier jour de l'an. Le premier jour de l'an se fête au premier jour de l'an, duñ ko bàyyi ba 10e jour ñu di ko def lu gars yi di escamoté. Donc ñu def ko nag léegi, c'est normal. Ñi ñu seqal nekk suñu ay kii muy chrétiens yeeg ñenn, ils ont leur jour de fête, ñoo ñu ko ëppalee. Te kenn du wax dara. Ñun ñu ne voilà, léegi dañ koy def jour de l'an. C'est ce qui pose problème aux wahhabites, parce que bëgguñu célébration. Lan la ñuy célébrer? Mooy l'islam originel bi nga xam ne la trajectoire naturelle tracée par Dieu et le prophète sallallahu alayhi wa sallam dévié wul.
Waaw, loolu xëy na peut-être ma bàyyi ci imam mu tontu, ñu jeexal. Ñu ngi lay jaajëfal parce que débat bi am na solo et buñ ko toppee, on va peut-être passer la matinée te war nañu yàgg ci beneen thème, mais am na solo. Oustaz, ñu bàyyi la nga tontu ci loolu.
Voilà.
Cité na cité na la.
Xam nga Thème bi ñu nekk dafa am solo.
Oui.
Ci lay dellu siwaat pour répondre juste ci li mu wax, mooy tamxarit, lan moo ciy diine, lan moo ciy aada.
Lan moo ciy aada, voilà.
Célébration boo gis, ñaari at yoo lay am. Lan moo ciy diine, lan moo ciy aada? Léegi nañu célébrer Xuseyn, nañu célébrer Karbala, nañu célébrer tamxarit, nañu célébrer leneen, mais forcément day am lan moo ciy diine, lan moo ciy aada.
Dëgg la.
Lan moo ciy culture ak lan moo ciy spirituel, loolu mënul ñàkk. Léegi nag li nga xam ne mooy diine, mooy li Yàlla digle, mooy li yonente bi digle. Mooy li Yàlla digle, mooy li yonente bi digle. Dégg nga? Donc loolu mooy diine. Célébration amul problème ci l'islam. L'islam am na mbir yu mu jàngale, lu mel ni céet masalan. L'islam dafa digle na ngeen ko célébrer, na siiw. Bal mu ne jigéen ñi sax tëgg leen, fecc leen, woy leen, nangam sangam ne na. Donc événement amul problème ak diine. Mais yow tam bi ñu indi mooy tam xarit da ngi nii, lan moo ciy diine?
Ak lu ciy aada.
Ak lu ciy aada. Soo bëggee indi loo xam ne da nga ko bëgg a tuddee diine, da ngay indi ay texte. Diine moom ay texte moo koy valider. Léegi nag loo mënta indil ay texte pour layal ko, day dugg ci beneen côté bi. Aada ak émotion lay tudd ak nangam sangam nangam. Bu boobaa nag day am beneen àtte. Boobaa day am yeneen gis-gis. Dégg nga? Kon li ma waxoon encore ci lay delluwaat.
Mooy woor rek moo ci diine pour yow.
Mooy Effectivement, nit mënu am texte laa wax, ku ko am na ko indi. Mënul am texte yonent bi sallallahu alayhi wasallam cautionné wala mentionné wala sax mu def ci tamxarit leneen lu dul woor.
Jërëjëf.
Waaw, loolu mën na nekk benn genre défi bu ndaw bu ñuy lancé ñëpp. Yonent bi alayhi salaam mi ñu Yàlla royloo ci diine wala sax ci alxuraan, nit indi benn texte, yaa ngi dégg, wala mu indi ko ci xadis, même bu wérul na indi benn texte buñ ne tamxarit bi mu jotee yonent bi célébré woon na lii, defoon na lii, ba pare digle na ngeen def nangam. Loolu nag tant que mënul am ci tamxarit, lu ciy tudd diine mënul nekk. Léegi nag leneen li ci am.
Ku indi koor.
Waa xadis la. Leneen lu ciy am, leneen la xadis la am, mën naa la ci ay xadis yu bare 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 sax. Leneen li ciy am mooy tudd li ñuy tuddee aada. Aada nag li koy cautionné wala li koy véhiculer mooy ay yëg-yëg, culture, ay gisin, ay xalaat moo koy cautionné. Loolu laa la ne aada bu amee rek, léegi l'islam day ñëw mu juger ko, mu xool ne lii kat amul problème ak diine, continuer leen def leen.
Aada bu rafet diine Oui, ñu ngi leen di jaajëfal.
Aada bu rafet diine da koy nangu.
Tey la ajuma, moi j'aime bien ñu joxe ay conseils ci bis bi, ndax mooy bis bi gën ci islam. Tey jii ci ajuma ji, ban lan nga ci bëgg sànni loo xamante ne mën nga ko baaxee jullit yi?
Xam nga, utiliser les avantages, les inconvénients en avantage.
C'est-à-dire li ñu la wax yëpp ci bis bi.
Yaa ngi dellu ci thème bi de.
Waaw.
Ah, ci ajuma ji laa bëggoon ñu tëjee rek.
Waaw, ci ajuma ji.
Waaw.
Mooy li ñu la wax yëpp ci ne dañ ko recommandé. Dafa nekk lu baax.
Dëgg la.
Bu dee da ngay woor, da ngay julli, da ngay zikkër, da ngay def yooyu yëpp, lu ñu digle la. Ak noo ko mën a defee, formule bi nu mu mën a ñëwee, amul benn problème. Donc loolu amul sax, dañ koy renouveler rek. Mais lu am na moo tax ma ne la, yiñ ci wax yooyu yëpp nañ ko renouveler waat, jëlaat ko en conséquence. Waaw, Positive.
Jërëjëf. Jërëjëf Imam, ci ajuma ji lan nga ci bëgg baaxee?
Waaw, ajuma bi li may soññee nit ñi mooy sangu set. Sangu set dimension bu am solo la ci vendredi bi. Dama doon wax ne sax soo ma moyoon ma def benn démonstration de sangu set boo xam ne, parce que am nañu ko mënul ah.
Waaw, loolu dinañ ko def ci Beneen yoon.
beneen yoon. Incha Allah. Donc sangu set ci lay cautionné ñëpp. Mooy boo xëyee nga koy def, bul xaar sax ba dem juma wala genre. Soo xëyee def ko, purification la boo xamante ne nii am na ay ngëneel ci côté diine, mais am na ay ngëneel également ci côté état santé ak état mental ak bien-être yoo xamante ne nii bu ci waxtaan bi jëmoon mënees na ko développer. Mais def ko ala kulli xaal di nga ci gis ay njëriñ, te lu diine cautionné la quoi.
Lu diine cautionné la. Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, Cheikh Chérif Mballo. Ñu ngi lay gërëm yow itam, Oustaz Ibrahima Gueye, ci le sens de la responsabilité bi nga xamante ni moom ngeen waxtaanee, thématique yu nga xamante ni am na ñoo xamante ni mën nañ jàpp ni c'est des thématiques sensibles, mais man mooy li may wax, débat bu ne mën nañ ko am avec la responsabilité et le respect, parce que nit ki booy wax, comme je le dis toujours, il faut savoir d'où tu parles et à qui tu t'adresses, fan ngay waxee ak ñan ngay waxal. C'est très important. Te Evenprod Média ci dynamique boobu la ñu bëgg a nekk, incha Allah, di indi ay thématiques yoo xamante ni mën nañ ci waxtaan ci xam-xam, ci dal ak beaucoup de responsabilité. 8h35 minutes, toute l'équipe de la matinale moom la ñuy accueillir léegi léegi ak sunu gan, sunu professeur Alioune Tine, di fondateur Afrikajom Center, ñu ràññee ko bu baax ci xeex ak yelleef doomu aadama ci Afrique et dans le monde. Ñu nar a waxtaanee la révision constitutionnelle bi nga xamante ni la plénière mi ngi war a am lundi bi ñu dëgmal. Gouvernement bi mi ngi woote waxtaan. Am na yeneen plateforme yu mel ni Aar Sunu Constitution itam di woote waxtaan, ndax waxtaan mën.